Wala ku ñëw rek bëgg rek yow da nga koy liggéeyal?
Non mais en fait sama liggéey moo dafa am âge, dafa am âge parce que pour nga def tatouage wala piercing, foog nga am yenn maturité yi, foog nga nekk majeur quoi.
D'accord. Mhm. Mais amul ku ñëw dugg rek ñëw ne dama bëgg a tatouer nga defar ko?
Bah non, mais parce que même démb rek, mais ay mais benn jigéen def na ma suñu waaye dama bëgg tatouage, ma ne ko si si, mais est-ce que di nga tatouer mineur?
Mhm. Mhm.
Ma ne ko non. Mu ne ma wooye moom.
Mu ne est-ce que di nga tatouer mineur en fait.
Da nga tatouer mineur? Mu laaj ma loolu ko, xale bu jigéen mu laaj ma loolu, man ko non, du ma tatouer mineur à moins que yow nga am autorisation parentale, maanaam sa papa wala sa yaay ànd ak yow ñëw ba ci man ne ma tatouer laa mën naa la tatouer, mais à part ça du mu nekk.
Mhm. D'accord. Mhm. Mhm. D'accord, mais aussi tamit comme ni nga ko waxee, est-ce que booy tatouer yow yaag femme bi rek ay nekk ci biir kii bi wala?
Waaw, mais des fois mag femme bi kese fay nekk, des fois man ak copinam, des fois man ak jëkkëram wala man ak kooku neex moom quoi. Mais bu fekkee ne moom mais moom kenn gunge ko, man ak moom kese fay nekk.
Ah. Mhm. D'accord, comme des fois nit day ànd ak jabaram ñëw taxaw nga maamaam nga xëy liggéeyal quoi.
Si, bien sûr, lu bëri yoon, lu bëri yoon sax.
Ku ànd ak jabaram ñëw toog nga xëy tatouer waaw.
Waaw, mais loolu mënu ñàkk parce que loolu bëgg-bëgg la. La moo tax ma ne bëgg-bëgg bëgg-bëgg la, mais parce que man su ma bëggoon sama jabar sumee ko def dara ci yaramam, comprendre te mu neex ma, mais man mën naa ko gunge ci koy def, mais buñ paree ñibbiwaat.
Mhm. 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 Mais des fois tamit doo ci am ki nga xamante ne àndut ak jëkkëram nekk marié ñëw nga liggéeyal ko?
Bien sûr, loolu mënul parce que loolu bëri na.
Mais Tito, lu tax nga nangu loolu?
Ah, damay job, damaa bëgg dërëm. Bon, dama koy nangu quand même.
Non, boo déggee ba la pourquoi nga nangu loolu, parce que damay jël exemple bi def ko ci yow quoi. Comprendre comme ça tey jii tey bëggoo tey sa soxna di dem feneen, xam nga.
Waaw.
Waaw, foofu laa expliquer ak yow.
Waaw, loolu dëgg la de. En fait loolu moo tax ma ne carrément maanaam yow li nga teg nii, ah, faute bi nekkul ci liggéeykat bi toog di xaar, mais en fait faute bi mi ngi ci maanaam borom kër boo xam ne waaw.
Waaw. Mhm. Xam nga bi nga waxee dafa ànd ak borom këram, d'accord naa, mais borom këram moom bàyyi ko moom kese mu ñëw quoi, nga xam ne kii am na kii loolu.
Waaw, d'accord, léegi bu fekkee ne borom këram moo ko bàyyi mu ñëw ci man, loolu moo du am benn problème, comprendre nga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu fekkee ne carrément maanaam ndaw si, mais moom tàgguwul jëkkëram bi muy ñëw ci man, loolu tamit du ma ko bañ parce que quoi, damay liggéey, comprendre, damay toog ñu may sant may def. Waaye maanaam moment boobu noonu man ndaw si tooñu ma de, maanaam ndaw si borom këram la tooñ parce que quoi, borom këram moo bëggul yow nga dem ci Tigo di mais tatoué, yow mais yow nga làkkatu ñëw ci man tatoué. Donc du coup liggéeyu en fait liggéeyu kilifteef la, mais nekkul man sama liggéey, sama yoon newul seen mariage, comprendre nga.
D'accord. Yow da ngay ñëw rek, yow amul kii, da ngay ñëw rek yow liggéey si liggéey.
Bien sûr, man mais man parce que ah loolu moo tax nga maanaam ngeen xam ma job bi.
Mhm.
Donc du coup kooku bu ñëwee ne carrément dama bëgg liggéey, lijjanti ma sa jëkkër nangu naag nanguwul, dama lay defaral parce que quoi, toi t'es majeur.
Mhm. Mhm.
Loolu man loolu moo ma intéressé, comprendre nga, toi t'es majeur.
D'accord.
Donc du coup soo foo bëgg mën naa ko defaral, nga làkku sa jëkkër ñàkk làkkatu sama yoon ci, parce que loolu noonu liggéeyu kilifteef la ci diggante jëkkër ak jabar.
Mhm. Mhm. D'accord. Mhm. Kon da nga yaakaar ni faute bi ci maam ci seen borom kër yi la?
Mais bah oui, seen borom kër yi, parce que supposons man en fait sama jabar balaa muy génn daf may aviser.
Waaw. Mhm.
Man boog samay jabar balaa ñoo génn kër gi ba pour dem fenn dañ may aviser d'abord à l'avance.
Yow. Mhm. Mhm.
Loolu maa ngi ko imposé, da ngeen may aviser à l'avance, comprendre nga.
D'accord. Mhm. Mhm.
Boo leen génnee yow, mais ku nekk daf may yónnee localisation en direct sur WhatsApp, comprendre nga.
D'accord.
Comme ça yow boo jàddee maa ngi gis oto bi, maa ngi gis nga comprendre foo dem maa ngi lay localiser, comprendre nga.
Mhm. D'accord. Mhm.
Donc du coup en fait jëkkër joo xam mi ngi imposé loolu, mais ay soxnaam yoo xam ne carrément jabar mais du dem laa ko def benn affaire te du la tàggu.
Mhm. D'accord, mais aussi Tito, yow say soxna nan la ñuy dundee loolu?
Nu ñu dundee loon?
Maanaam tey ñoom ñu nekk jigéen nga tiim jigéen di liggéey ci moom.
Waaw, mais loolu neexul, comprendre, xam naa ne neexul, mais mënuñu ci dara.
Waaw.
Pourquoi mënuñu ci dara mooy en fait ñoom, mais ñoom bi ñu may xam nekku moon menuisier, nekku moon maçon, comprendre, dañu maa fekk ci job bi, comprendre nga, génn ak man ci job bi, man ma takk leen ci job bi.
Mhm.
Donc du coup job bi même fekkee ne en fait maanaam xaw na la metti, xaw na la metti maanaam, mais du la déranger quoi.
Mais dafa garaaw quoi, maanaam jigéen nu mu mel gis borom këram tiim beneen jigéen, loolu dafa xaaw a doy waar quoi tuuti.
Waaw, loolu dëgg la, mais tamit mais loolu noonu, mais ñoom, mais au final ñoom ñoo ciy tarbi seen bopp, ñu ciy tarbi seen bopp parce que des fois ñoom dañ koy gis ah mais à maintes reprises, comprendre nga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc du coup
Mais des fois doo ci am ak coom ak ñoom, des fois jigéen des fois fiir am ak coow ak yow ci loolu, parce que gis nañ récemment maanaam li ma lay wax, xale bu jigéen boobu sew, dégg naa sa femme bi, xaw ma deuxième femme bi, première femme, amoon na ay coow yooyu doon, des fois yooyu dalay dal.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk parce que tamit ba relation moom, soit jabar wala couple et tout wala ay faragel, tout le temps moom de mën na am ay xuloo, tu vois, mais loolu moom mënul ñàkk.
Mhm.
Mais parce que des fois comme ni nga ko waxee, loolu en général moom mooy ay jalousie quoi, comprendre, mais soit gel bi rafet na et tout, Sumeeku na sama kanamu jëkkër, xam nga foog nga am noo mel quand même.
Mhm. D'accord. D'accord. Alors comme ni ngeen ko waxee, nee naa leen man damay am sawar di ko invité parce que yaakaar naa ni li nit ñi di wax ne ak lu ñu ci mënti wax, moom bu toogee day assumer wax ni tamit sama liggéey laa def lii moo ak lii. Comme ni mu ko waxee, nee ne buy liggéey dangay am ci yoon yooyu jaar ba pare, boo nangoo mu liggéey ak yow, mais boo ko nangu mu nekk li nga xamante ni aussi tamit xel xaw na ko nangu tuuti quoi, maanaam neex naa dégg. Mais des fois dañuy gis sa snap ngay dugal ay vidéo wala ay photo. Loolu est-ce que maanaam yow ki nga koy def moom dina nangu nga dugal ko nga posté ko?
Ah bien sûr, bien sûr. En fait mais moom da koy nangu kay. La moo tax da koy nangu mooy mais moom xam na ni man su ma liggéey pare dama koy def snap. Donc du coup képp ku ñëw ci man xam nga ko. Comprendre nga?
Képp ki ñëw xam na ne yow tey Tyco mun na ma liggéeyal, ma jël ko posté ko.
Xam nga ne Waaw, képp ku ñëw xam nga loolu. Donc du coup mais boo ñëwee en fait ba ci man su ma la paree liggéey damay téye sama téléphone. Su ma paree liggéey, yaa ngi nii, damay téye sama téléphone, photo photo, nga xam ne kii mi ngi photo. Comprendre nga?
Wala nga def vidéo.
Comprendre nga? Wala vidéo, di nga xam ne kii mi ngi photo ba vidéo. Xam kon yaa ngi may gis. Donc du coup xam nga ne diw mi ngi may photo. Comprendre nga? Parce que instant mënu ma la poñ, du ma la poñ, du ma la forcer. Mais en fait mais balaa maa def loolu nag, yow nga may xool, dama ne est-ce que mën naa photo wala vidéo def ko fi bërëb sàngam.
D'accord.
Boo ma nee waaw, may doog a def dugal.
D'accord. D'accord.
Noonu def ko. Mais bon, nekkul ne en fait mais da ngay ñëw. Da ngay ñëw ci man, ma liggéey la, bëggoo photo, mais dinaa la photo par force, dugal la par force. Loolu ku bu fekkee ni nit bëgg na liggéeyam mais du def loolu.
D'accord, maanaam yow doo forcer, da ngay def ba pare ne ba xam bëgg nga, bu d'accord nga dugal ko.
Waaw, man noonu laay defee, waaw.
D'accord. Est-ce que mën nañoo xam am na ay célébrités yi nga xamante ni des fois dañuy ñëw nga liggéeyal leen?
Waaw, mais loolu du ñàkk loolu, mais en fait bëri, mais bëri na moom, mais man du ma kii quoi, mënu wax ni diw diw diw, mais loolu bëri na quand même.
D'accord. Des fois célébrité ñëw ne la tatoué ma comme ni ko ñeneen ñi di defee.
Oui, bien sûr, si. Waaw, loolu mënul ñàkk.
D'accord. Comme ni mu ngeen ko waxee, nee naa leen moom lépp li nga xamante ni boo ko waxtaanee ak moom mooy mu assumé ko. Aussi tamit bëgg naa ñu am fu ñu taxaw waxtaanee ko quoi, parce que léegi xale yu jigéen ñi moom nee naa leen à chaque fois comme ni nga ko waxee, partie boobu dañu ëpp lu ñuy tatoué, mu def ay coow, wax ji naka nga koy dundee?
Ah mais franchement man moom dundee ma ko ne ndax wax ji yeggul ci man. Yegg seegul ci man quoi.
Mais gars yi dinañ wax comme commentaire yi.
Lu ñuy wax?
Tyco ni muy téewee xale jigéen ñi di leen tatoué tamit.
Man mais man quoi, xam nga la moo tax man wax ji yeggul ci man.
Waaw.
Man commentaire du ma ko sax lire.
Waaw.
Man xam nga damay job, filmer, poster, kii pare naa ci. Soo ma nee bonjour, bonsoir, lii ñaata lay jar, ma tontu la ci loolu. Mais man du ma dem di xool mais kii nii moom lan la xalaat ci gel bi moo tatoué nii nii. Du ma ko sax def parce que xam naa ne gel bi moom li le pourquoi mu def ko moom moo ko gën a xam.
D'accord. Mais maam sa photo ci loolu rek lay yam, doo génne kanamu xale bu jigéen beeg yooyu noonu?
Ah des fois damay photo wala vidéo kanam génn, mais bu kanam génnee mooy peut-être dama ko liggéeyal ci kanam gi, dama ko liggéeyal mais ci kanamam. Bu dee loolu am na moom kanam day génn.
D'accord, mais doo.
Comprendre nga? Mais fekkee ne dama la war sax dama la war sax mais bëtal say cuus ci ngay jigéen, même su ma koy vidéo sa kanam du feeñ, fii la vidéo bi di yem.
Par. D'accord. Dama ne gis sa sinam nga yor rasoir boobu pour lan la?
Ah mais rasoir boobu noonu mais pour wat la, pour wat cokk gel.
Pour war daat. Comme bi ko waxee, mais aussi tamit gis nañ ne aussi tamit da ngay dàmp, dégg naa ngay wax loolu, mais Tyco ñëw tatoué nga dem dafa jar ay wat ak ay dàmp tamit.
Non, en fait maanaam tatouage mooy liggéey boo xam ne maanaam ci der lañ koy def ci yaram.
Waaw. Waaw.
Mooy sa der bi moom la ñuy tatoué. Léegi nag des fois der mën na am der boo xam ne foo dafa am karaw. Comprendre nga? Comme mën na nekk ci pokotaan, ci loos, mais wala ci tànk wala ci awra.
D'accord.
Comprendre nga? Léegi nag partie boobu noonu bu fekkee da nga ko war a tatoué te moom karaw, foog nga wat ko d'abord, mais parce que quoi, mënoo tatoué ci kaw karaw. Comprendre nga? Donc du coup foog nga wat ko.
D'accord. Mais pourquoi nangoo ko bàyyi moom mu watal ko boppam, wala yow yaa ko bëgg jël li?
Non, en fait maanaam ñoom en fait ñenn ñi ñooy préféré man mu watal leen. Comprendre nga? Mais parce que tamit day neex yow ngay jigéen tëdd góor di la watal.
Mais Tyco loolu doy na waar de, loolu doy na waar de. Ma yaakaar ne ku pare ñëw ba moo ko dafa, mais pourquoi ñu choisir la yow nga def?
Ah mais ma may xaw ma.
Mais jàmbaar, loolu doy na waar de.
Ah mais ah non, loolu moom ba ñoom ñoo xam la moo tax ñu préféré man ma watal leen.
Dañ ci am plaisir wala?
Ba je sais pas, loolu moom nag xam nga wóor ma ko.
Non, damaa xam ni kat ñooñu mën a watal seen bopp, yow ñu jël affaire naan la watal ma aussi, dama yaakaar ni est-ce que nekkul plaisir bi ñu ciy am.
Ah mais mën na am, mais peut-être ñoom dañuy jàpp ne genre comme que ñoom jigéen lañ tëdd nii xam nga sumee ba set, mais góor di leen watal, mais te mu nekk sax góor bu bees boo xam ne xamoo ko sa àdduna. Mais loolu peut-être daa am lu mu leen di def.
D'accord. Mais aussi gis nañ ni booy tatouer da ngay sol ay gants, mais pourquoi doo sol masque?
Mais parce que luy problème en fait, mais man masque, mais période corona bi doon naa sol masque. Comprendre nga? Mais en fait depuis gars yi genre lever mesure barrière et tout, mais man ba dootuma sol masque, dootuma sol masque parce que man xam naa ne man bu dee sama liggéey, genre en fait masque du kii quoi.
Du ko kii quoi.
Mais du loo xam ne priorité la.
Mais loolu mënul yàq dara, maanaam di noyyi, xam nga du am na loo xam ne du ma fa yegg, est-ce que du gën a rafet nga takk masque?
Non, loolu dara. Mais parce que tamit même fekkee dafa am odeur.
Waaw.
Maanaam garaaw la ma tax ma ne garaaw kii du fi yàgg, dama koy liggéeyal mu pare dem. Donc
Mais waaw, d'accord, comme ni nga ko waxee, mais tey kii ak odeuram, kii ak odeuram, kii ak odeur, yooyu yëpp nga xëy, maanaam nga xëy nooy, foofu la ñuy waxee.
Mais loolu du dara en fait, ma d'accord, mais xam nga la may jàngal, mais loolu daf may jàngal jigéen même boo toogee ak man nii, mën naa xam ne da nga am infection wala amoo infection.
Waaye kon xanaa léegi Tito nag yow médecin nga léegi.
Non, en fait nekkul médecin, mais.
Waaw.
Maanaam en fait boo nekkee ci mbir.
Waaw.
En fait boo nekkee ci mbir, même boo jàngul mbir boobu noonu, maanaam di nga am xam-xam ci mbir parce que yàgg nga ci mbir mi.
Ne naka ngay xamee ne dafa am infection wala?
Mais parce que genre xencu naa, maanaam kii nii xetam. Xam naa xetam, mais gis naa taatam. Kii xam naa xetam, gis naa taatam, mais au fi bu yàggee di nga xam ne maanaam yenn perte yi xet bi lay àndal, yenn infection yi xet bi lay àndal.
Kon daal Tito xam na xet bu nekk lu fi aada.
Comprendre nga?
Mais loolu tamit gars yi maa ngi dégg ñu naan maanaam pour li nga xamante ni yow yaay protéger sa bopp ngay takk masque quoi, gars yi ñoom ñooy réclamer loolu.
Waaye takk masque?
Waaw.
Non, damay xeeñcu xeeñcu bajo.
Da ngay.
Damay xeeñcu gën a takk masque. Damay takk masque.
Mais lu la neex nga ci xeeñ yow, lu la neex nga koy tibb ko.
Non, mais tamit ba góor góor rek la mën doon quand même, comprendre nga?
Waaw, mais niñ ci sëggee noonu quoi, man foofu laay waxee.
Non mais en fait maanaam sëgg boobu noonu.
Waaw.
Nekkul ne carrément maanaam en fait man maa ko tàmmu.
Mais non, benn côté dañuy yaakaar ni yaa ko tàmm parce que boo nee yow yaa ko bëgg di xeeñcu loolu.
Non mais non, en fait xam nga la moo tax moo en fait la moo tax ma ne tàmmu aussi, man damay toog croiser les bras, salaamaaleykum, dama bëgg tatouer bërëb sàngam, man la ok d'accord. Léegi nag su may tatouer fii, mënuma tatouer fii di sëgg ba suuf, comprendre nga? Léegi nag bu fekkee ne en fait dama la war a tatouer ci sa taat, mais foog nga sumeeku, mënul ñàkk, comprendre nga? Léegi nag yow bu fekkee ne maanaam da nga sumeeku carrément, man su may bind foog ngay sëgg, comme booy tatouer foog nga sëgg, comprendre nga? Donc du coup foofu bu amee xet, mais c'est normal mu dal la.
D'accord.
C'est normal mu dal la, xam nga mënoo ci dara. Comprendre nga? Léeg-léeg bu fekkee nag góor nga, ah en fait léeg-léeg en fait genre kii quoi, mais en fait xetu bajo du ko kii naan carrément non, damay takk masque. Bu fekkee yow xanaa doo góor ngay xeeñcu.
Waaw, mais yow nee nga saaga da ngay tiim ne
Non.
Comme ni ko waxee nga da ngay xeeñcu, mais nee nga da ngay tiim di ko xool te du la def dara kay. Aajowul ay ko foofu, yaakaar naa ne ay góor ak may góor yooyu noonu amuñ.
Non, en fait loolu dëgg la, mais Maanaam commencement bi, xam la moo tax ma ne carrément lii dama ko banaliser.
Waaw.
Na mais nag xam naa ne carrément lii en fait maanaam contact du am quoi. Loo moo tax ma xam ne dinaa ko banaliser. Comprendre nga? Mais quant à jigéen bi dafa am xet. Loolu moom mënoo ci dara quoi, xet moom day dugg par force. Parce que bakken day nooyi quoi.
Te yow da nga bëgg di xeeñcu xet bi quoi, ndax góor nga.
Non mais.
D'accord, comme ni nga ko waxee, nee na moom loolu nee naa ko mu takk masque comme ni ko Sénégal yi di waxee, moom nee na moom du ko takk parce que loolu la bëgg.
Non mais jarul takk. En fait sama liggéey moom genre aajowul masque quoi, fii ak ba corona ñëwaatul wala leneen beneen feebar boo xam ne ba c'est ci bakkan lay jaar wala si
D'accord. Mais liggéey bi yaa ngi ci xalaat say maam, say doom ëllëg ñoom it?
Comme ban côté?
Maanaam ñoom bu ñu demee ba toll ci âge boobu bëgg comme ay genre tatoué, waaw.
Bëgg comme genre tatoué, bu la neexee tatoué, parce que tamit ay majeur lañ. La moo tax ma ne mais ay majeur lañ. Ñoom seen baay bi mu ci tollee âge bi, mi ngi tatoué wala mi ngi koy liggéey. Donc du coup yéen bu fekkee toll ngeen ci seen génération, bu la neexee def, bu la neexee bul def, parce que loolu décision personnelle la.
Doon ko tere aussi bu ñu majeure tamit bëgg ko def, doon ko tere?
Non mais su ma leen ko teree doon seytaane. Mais man xam mënuma cee liggéey, comprendre, passé sama enfance lépp lépp. Màgg ñoom ñoo koy def, ma leen koy tere, loo mënul nekk parce que man jaar naa ci.
Léegi yan message ngay jàllale maanaam ci ñi nga xamante ni dañuy roy ci yow bëgg liggéey boobu?
Ah mais bu fekkee ne da nga bëgg a liggéey liggéeyu tatouage, bon, foog nga mën dessin, foog nga mën dessin parce que loolu mooy base bi. Foog nga mën dessin, foog nga am fit, ñaar yooyu kese la.
Mais fit bi moom lan la ci fit bi?
Fit bi mooy je m'en fous, je m'en fous bi mooy: Ok d'accord, ah yow li ngay liggéey xaraam na xaraamul, ah da nga am bandi nga ak doo bandi, da nga naan je m'en fous.
D'accord.
Des fois da ngay dégg loolu, bandi nga ak yooyu noonu.
Non, man moom su ma déggee Tyco bandi nga, mooy ci affaire jigéen, ay affaire fóonante ak ay yaa ma gën a xam. Man foofu noonu damay dégg Tyco bandi nga, mais ci mbedd bi. Ci mbedd ma du ma dégg Tyco bandi nga quoi.
D'accord, ndeysaan.
Xam naa gars yi duñu ma xool naan ma kii bandi la.
Baadu, comme ni nga ko waxee, nee na gars yi duñ ko xool naan ko affaire bandi la, mais yaakaar naa tamit war nañoo bëgg naa ñu waxtaan ci li nga xamante.